Ci suuf moo ko ëpp. Li ngay suturaalee doomu aadama yi, yal na la Yàlla suturaalee noonu sa néegu sëy bii.
Amin.
Di ñaan Yàlla may la njaboot ju barkeel daraja yonent bi. Man loolu rek moo tax ma woote, ndax aw ma xaalis, mais maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Waaw, surtout loolu, ku amul xaalis def ko ñaan, mais ñaan gi jaratut woote, dee ko ñaanee xool, dégg nga.
Ah waaye mënta ñàkk, man foo ma lay woo, man foo ma lay woo, damaa bokk ci yow.
Si.
Woote bi moom danga koy nangu rek.
Waaw, xanaa muñ woote, mais ñaan moom jarut woote, c'est que appel bi dafay kii daal. VIP mën nga yem foofu rek, da nga wàññi dulli dul nga ba feebar ci biti. Yow mi laajte fan laa dëkk ci Saalum, Joosong Samba Thiané laa dëkk, diggante Sokone ak Passy, 35 kilomètres avant Kaolack. Su may maam sànc kër Samba. Yow mi laajte fu ma dëkk ci Saalum, su ma ndey Joosong, su ma baay Joosong, su ma maam sànc Joosong, man Joosong leer na. Allo.
Dañ ci tooñ di ci fayu.
Ay waay, ay waay.
Dañ ci tooñ di ci fayu. Suñu papa am na jëkkër.
Ah déet.
Am na jabar.
Ah, wàccal ci suuf. Man jëkkër, yow da ngay boole ci liste bi.
Wul sama yaay, wul sama yaay. Wul sama yaay.
Mu naan wuy suma yaay.
Wul mère bi, wul mère bi.
Jox ma ko, suma papa am na jëkkër. Yàlla
Félicitation rek ngay dégg am.
Tuk.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh bi, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ku jàmm daal.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, xam nga suñu fa réew mu naan dama.
Ah.
Ma ne xam nga Marichou dafa réew, muy juum naan am nga jëkkër.
Billaay, kii kay dafa réew. Man moo tax Eva rek laay topp, man topp ma ko de, man Eva rek laay topp.
Billaay, da ngay ñaanal rek, yal na Yàlla def bi ba.
Amin, amin, amin.
Nga am ci njaboot ju.
Amin, amin.
Yal na Yàlla jubóo leen, ngeen dund téeméer yu teg téeméer.
Amin, amin.
Waaw, jërëjëf. Nee na man yoruma, naa wàcc.
Jërëjëf, bàyyil kii, yor nga ba bëgg a dee, yor nga ba bëgg a dee.
Waaw. Yow, Cheikh Ahmed am na jabar. Wul Awa.
Eva.
Wul Eva. Eva am.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, suma taaw bu jigéen bi. Yow moom xoolal, barki Sëriñ Bamba, da ngay jënd ci xorom bi sangu de. Yow da ngay dem, yow moom doo fa toog. Bàyyil ma kii ci benn defee xale nii rek.
Incha Allah.
Ko topp.
Duma ko topp, kii daa torox.
Kii kay non, ku tedd la rek ku toog nii.
Mais félicitations waay papa.
Merci beaucoup bébé.
Yàlla si njaboot yi yu bari topp ci waay. Man 200 000 laay ndawtal.
Amin. Ah, boo ko defee xol sedd de. Boo ma ndawtalee 200 000, zéro yu yokkaat ko. Man damay delloo teraanga, yokkal zéro yi parce que dama koo xam.
Waaw, kon xaaral ma yokk zéro
liste laa am, damay nangu ndawtal di bind tur.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Yéen pauvre yi jarut woote de. Billaay, seen xol sedd na, xam naa, mais may leen ma loolu. Allo? Oui.
Père.
Yes.
Mais père, yaa rafet jabar, père.
Ah bon?
Mais père, yaa am bët, père.
Ah bon?
Non, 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 père, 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 kontaan nañu waay.
Waa ki sa ginnaaw, lu muy wax si man noonu mu ne?
Nee na danga ko neex.
Waa na ko may sa papa Elisa, wax ko loolu.
Nee na mooy, nee na yow rek lay seetaan.
Jërëjëf.
Mais père, ñun xale lu ñuy nuroole ci xew mi?
Moom laay xool nii, dinaa ko xool. Yow tam may leen ma ba ma pare.
Il faut ñu nuroole nag, def délégation.
Si.
Ñun ak ñoom bala
Loolu bu amul mën naa cee lekk nit man.
Gis nga, kontaan nañ de.
Maa la gën a kontaan.
Ok, nekk ci jàmm bu baax. Kontaan ngeen, biisu nañ ko, moo rafet nag.
Waaw, ah, xam nga ne verre yi nii sa papa di sol nag, verre yi affaire la.
Scanner ngay laal, scanner.
Wàccal ngay tudd sa scanneru papa noonu ci biti.
Allo.
Allo.
Cheikh bi, noo def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Léegi man dama amoon fi benn délégation te yow nga ne Saalum Saalum duñ dem.
Non, ñi nekk Saalum, mais yow moom di nga dem.
Ah, bis bi dafa taxaw kat, ñu bindu ak a bari. Est-ce que kon xanaa dama leen wax ñu toog, après ñu jox leen seen xar ñoom?
Waaw, ñoom mu ne leen a jox seen xar, mais law bi moom démb dégg naa audio, mais ko noonu ba ma ñëw moom su ma ko joxee takku dënn moom ay 50 000 sax xolam sedd. Moom amul problème moom cinquante mille.
Démb damaa expliqué ba sama bopp bi di metti, nelaw nelaw ma ba set, damaa expliqué ba sama bopp bi di metti.
Ay nga ne leen man xaw ma ci dara rek, fas sa kanam.
10 millions yee leen tiital nag.
Si sa ngaar yi yaa ko moom.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow de, ñun say mbokk.
Ñoo la gën a kontaan.
Ni nga ko defalee noonu rek, amul sa benn mbokk bu taxaw waat ne defaloo ko dara.
Ndeysaan.
Ñun loo mel bëgg nañ, parce que ci say rakk nga ko jëkkee, ndax yow yaay suñu pap.
Jërëjëf.
Lu nekk nag moom dañ koy dégg, ndax suñu mag gi tamit dafa xaw a doy waar.
Te muy dëgg.
Waaye dañuy nangu. Waaw, dañ koy nangu nag moom, saaga yeeg yëpp ñu ngi koy dékku, macha Allah. Waaye ku la bëggul bu demee bay dendal saaga war na laa bañ a déglu, mais yaa leen ni daaneel ñàkk laa déglu wóorul.
Dëgg la.
Kontaan nañ ci yow, di la ñaanal yaa may naa Yàlla defal leen jàmm, may leen njaboot bu barkeel.
Jërëjëf.
Toog ba ngeen di sukkalante ay béjjaaw, incha Allah.
Amin.
Sa taalibe yi nekk fii yëpp nag, ñëpp a statut démb seen sëriñ ñu ngi jubilé leen, seen sëriñ am nañ yaayu nandite.
Waaw, dëgg la, yaay bu rafet.
Yaay bu rafet, yaay bu jongoma.
Jërëjëf.
Teg si yaay bu baax tamit.
Waaw, surtout.
Ndax heure bu xëyee ñun ñii say rakk wala say mag, kenn ku ci nekk dina la woo. Man mii rek day wax ak man ay 2 heures de temps yooyu noonu, appel WhatsApp, ñuy waxtaan di waxtaan ba ni may togg ba pare, maa ngi moom dañuy waxtaan téléphone, te bu ko neexoon du ko def. Ku yëg nit la.
Dëgg la.
Xeebuñu benn yoon, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla lafal leen cat, di la wax ne kontaan nañ daal ci yow, kontaan nañ tamit ci moom. Yàlla lafal la cat rek.
Jërëjëf Cissé.
Baax na, ñu ngi waaj xew mi, ma ne ko si ñu ngi waaj xew mi.
Waaw, demee dënn rek.
Incha Allah du yomb.
Jeex na.
Baax na, waaw, man sama ndawtal bi dina dugg, xam naa 2 millions yi xeeb naa ko nag.
Waaw Cissé, da nga bëri jom.
Waaye dinaa la ko yónnee, xam naa après, incha Allah.
Nuyul ma ñëpp.
Baax na, waa ni nga ci jàmm.
Ndeysaan, ki doon woote ñoo bokk benn papa. Malick Cissé mooy suñ baay, yaayam di suma bàjjan. Ki doon woote nii ñoo bokk benn baay, man ak moom. Pas suñ papa ya bokk de. Malick Cissé moo ko jur, moo ma jur. Chéri bànneex mu nga pasi. Na ko Yàlla dolli jàmm, suma rakk la. Mais ñun dafa mel ni ñun ñoo bokk ndey ak baay, mais moom suma rakk bu baax la moom. Mais daf ma yeb. Ndeysaan. Awa Njaay, e Awa Njaay, waa France neen waaj de.
Allo.
Allo.
Waaw, kooku di séeri l'étoile polaire.
Dégguma, noo ko tuddee yow?
L'étoile polaire xanaa.
Luy loolu?
Mooy weer bi génn, vidéo bu koy bunge noonu bu leer naññ naññ bi.
I way Zamba même nii ma ñëw noonu nga ko tuddee.
Waaw.
Nettoir polaire.
Waaw, polaire.
Dëgg la.
Mu ne ko ci suñu sëriñ bi génn nga ci saliba bi gëj des wat bi tas na, ñaanal nañ la say jaamu lii lu ko dàq. Ame nag mooy naa bu ñu àndee.
Seetal ma sa Wave bi ñaata nga jot, s'il te plaît.
Jee jot naa 50 000. Ay waay, sama xol bi.
Ngénte naa tur bi. Ngénte naa tur bi, suma yaram a tàng.
Ay waay waay.
Yow damay ngénte tur bi par la force.
Xaawa yu.
Bu fi yuuxu de, wàcc. Wàccal, mu naan ma yuux ci biti, génnal acca.
Kii subateel bi nga war ñoo um. Ci biti. Man a nge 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 kii lu ko dal? Wàccal. Awma benn bruit tey moom, bu ma kenn énervé ci bruit ci biti.
Hello.
Yes.
Yeah, papa.
Waa léegi da nga mën fay beneen téléphone wala nga wàcc.
Ma fay naa ko, fay naa ko papa, dama kontaan, sama xol bee sedd, danga may comprendre rek.
Waaw, maa ngi jégalu, waaw.
Waaw, instant sama xol bee sedd papa, dama kontaan ba pare xale bi nga tànn, macha Allah, nga mun tànn.
Sa papa la.
Ñun waa Mbour nag, ñun waa Mbour dañoo bëggoon a def délégation.
Loolu force.
Daal di woo Tom. Waaw, daal di woo Tom, ñu xam ne Sóoru Ba mooy sunu baaxu mbaam.
Sóoru Ba.
Waa Mbour daal, Sóoru Ba, waa ñun moom délégation boobu lañ bëggoon a def rek, waa team ambiance.
Après ngeen dem jubali Dakar.
Waaw, ñu dem jubali Dakar, daal di koy tëggal daal, daal di def Sóoru Ba bu neex foofu daal, daal di ñibbi si waat. Ñun loolooy sunu ndawtal, ñun waa Mbour.
Mais Sénégal yëpp dañuy def délégation de, ñëppay dem de.
Waaye ñëppay dem, moo tax ma ne comme ça waa Mbour, waa Mbour ñun, waa Mbour ñun, waa Mbour ñun. Ñun loolu lañ bëgg a def ñun.
D'accord, amul problème.
Papa, kontaan nga?
Bilaay, bég naa.
Ah, kon baax na, maa ngi wàcc, ligne bi daa xat, ma may ñeneen ñi ñu yéeg.
Jërëjëf. Allo.
Waa Cissé Ngari.
Waa, na nga def?
Waa, namm naa la sama papa ji.
Maa ngi nii toog, dara xewul.
Le kañ sax, mois d'avril bi. Le 4 xaw ma le 5 avril laa doon feebar, barke Cheikh na Ahmed Tidiane. Ba fi may waxee yow nii, boo ma taaloon sama caméra bi nga gis ma ni ay garab laa nekk di naan nii. Mais Yàlla xam na ni démb mbégte gi ma yëg sama xol bi gëj naa ko yëg. Dama bég démb ba sama rongoñu bi muy tuuru tayuma ko.
Ndeysaan.
Yàlla bu réccu loo ci duggee.
Amin.
Yàlla na sa njiig lay.
Amin.
Yàlla na leen Yàlla jubóole.
Amin.
Loo ci yaakaar ba dugg ci, Yàlla bu ci Yàlla tas sa yaakaar ci barke Sëriñ Babacar Sy mi ma yaakaar.
Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu.
Feebar laa nekk, barke Sëriñ Babacar Sy, feebar laa nekk, weeru Yàlla maa ngi tëdd feebar, xaw ma dinaa jug, xaw ma duma jug. Mais sama xol bi ni mu seddee gëj na ko ni seddee. Bi ma gisee vidéo yi démb dama yuuxu ba suñu waa kër ni ma yow xanaa feebaroo. Bëgg fi muy nekk ci nit Yàllaa ko fay def, du yow yaa def li tax ñu bëgg la, Yàllaa la jël rek dugal la suñu biir xol yi. Nga baax bëgg nañ, nga bon bëgg nañ, yow lañ jël sang ba nga set rek teg ni bu kenn laal. Yal na Yàlla guddal saw fan te wéral say cër. Yal na la Yàlla defal jàmm ju bari.
Xaw ma di nga deem doo dee de, waaye sa feebar bi doo ci dee.
Ñaanal ma papa, sonn naa, wax dëgg Yàlla sonn naa, xaw ma lu ma dal.
Di nga jóg.
Sonn naa lool sax, dama ñaanaleel bu baax, sonn naa torop.
Wax naa ko sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, man bon naa waaye moom baax na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Oui, allo.
Cheikh bi.
Waaw.
Allo.
Ah, ñëpp a ma doon dégg de. Kon ci yow la.
Allo.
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 Oui, allo.
Allo.
Ah, kon ci man la. Madame, man maa ngi dégg, maa ngi dégg de.
Allo.
Wallaay maa ngi doon dégg nag.
Allo.
Barke Sëriñ Bamba. Dëgg-dëgg kontaan na ma. Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na. Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na.
Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na.
Ahmed, na nga def Cissé?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay nuyu di ziar bu baax.
Delloo ziar.
Ci sa benn fans la. Maa ngi lay kontaane. Nga ñaanal sëy bi, yàlla na fi Yàlla def barke.
Amin.
Yàlla na bokk sëy ñu takkee aras ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin.
Ah, nga wax soxna si nag na gëmm mu tëx mu luu. Mu bañ a xool dara, bañ a seet dara. Waaw, yal na Yàlla boole seen jikko yi, Yàlla may la njaboot du am barke ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Waaw kay, jërëjëf Cissé, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa, jërëjëf.
Mere suma jabar gumbawut, tëxut, luwut. Ku taal live mu tàppate may la fleur seetaan, bu live ba jeexee mu gàddu jëkkëram dem seen yoon. Gëmba tëxlu pour la gumbawut, tëxut, luwut. Ku ma live fal mu dem seetaan. Lii digital la, TikTok la yem, jeex na. Mais moom xam na kuy jëkkëram. Ku mën na def. Hay góor gu nekk ci TikTok bi di def, boo amee jabar defal li ma def. Jigéen bu fi nekk di wax neen la takk, teral la niñ ko teralee sëpp, mu jeex tàkk, amul leneen. Ay gumba tëx lu loolu du suma philosophie. Ku live mu seetaan, ku dagg mu seetaan, ku commentaire mu digg xool mu jeex, après jeex na. Àdduna course bi du ci TikTok, du ci réseaux sociaux. Course bi sa digganteeg Yàlla la, sa xol, sa ay mbokk, sa bopp, lan nga mën sa bopp, sa soxla ndax yaa ngi koy faj. Foofu laa ne bu miel bul gumba, bul tëx, bul lu del seetaan ni ñëpp. Ku tàppate demal xool lu mu wax nga déglu, boo paree nga jàll ci leneen. Luy problème bi? Ay gumba tëx lu bul fi gumba, bul tëx, bul lu seetaan na lépp. Gumbaloowuma la. Dema buux kaay comme ni ma la ko doon buuxee, yar naa la ci ba nga màgg, dama lay buux nga di ma buux. Allo.
Allo papa.
Oui bébé.
Ay papa, dama kontaan.
Man mii maa la gën a kontaan.
Ma papa, xanaa danga demoon Firdawsi?
Ah?
Xanaa danga demoon Firdawsi?
Miin naa fa de.
O papa, uru ay ni bi nga wàcce.
Laa dama leen di wutal tata.
Non, man dama kontaan, billahi dama kontaan.
Jërëjëf bébé.
Mais papa, lii moom nouvelle bi ah, ni ma bette moo fort.
Ndeysaan.
Papa, maa ngi jooy sa billahi, maa ngi jooy.
Boo jooyee damay jooy de.
Non papa, man takk bi damay dem de.
Force la, force la, force la. Fatou Thiané sax day jógee ko fële dem. Fatou Thiané.
Mais papa, ku bëgg a dem nag?
Yow xaaral ba mu jot, lépp laay annoncé.
Ku bëgg a dem nag?
Yëpp laay annoncé. Mama Vulgaire la laay délégué lépp. Mama Vulgaire ak my bestie ah ak ajaratu aji maas.
Ñoom Awuskiti. Ñooñ lay délégué annonce bi, lu ci xew rek dinañ leen ko wax.
Papa, bu naree yomb duma kii ne.
Bu yombee bugguma.
Papa, xam na ma Xam na ma problème.
Bu yombee bugguma. Bu yombee bugguma, lu ma koy doyee.
Ye papa, man dama demoon naan nopp sa papa.
Non, yéen ñiy wax Maam Ndiaye Savon nag, Maam Ndiaye suma doom la, waaye dafa feebar. Xam nga nit boo ko jurul danga koy yërëm. Nit du feebar ma koy wax mbiru xew. Man li ma sekk ak maam mooy ñaanal ko Yàlla, wax ci ron ak yéene ko jàmm. Mais laa nii ku yërëmul maam yaa koy dugal ci ay xew, duma def loolu. Te lii du mbirum rivalité. Ma tudd Mama Vulgaire ñuy bind Maam Ndiaye Savon nag, nekkuma foofu. Duma jigéen, seen càmmeñ la. Sekkuma ci kenn wax ju bon. Lu baax laay sekk ak ñoom. Ma ne yëgale leen ma ko suma doom ji Ajaratu Rox. Na leen ko papaam takk na kat, na ko yëg. Yaayu Luka ak kii Luka, beneen doom ji, suma sët bi Gibson. Yaayu Luka ak Gibson, Ajaratu Rox, maa ngi lay yëgal takk gi. Nit ku baax rek ga. Waa seytaane moo fi jaaroon nga wax may bal, jéggal naa la, may sa papa, yaa ko sañ, loo def baax na. Waaye maa ngi lay yëgal ne takk naa, nanga ko yëg. Am nga tataaju jongo ma nag bu jekk rek la def. Waa nanga ko yëg, sa ndawtal na ñëw, maa ngi koy xaar ndax yow may sa papa, démb la tey door a ñëw. Àdduna mut benn solo. Ah, Kaliphone Sall, maa ngi lay yëgal ne takk naa kat de, nanga ko yëg. Baabali ngay ko baax rek nag, sa ndawtal na ñëw. Àdduna amut solo. Yëgal naa la ko, ay jullit lañu après tout. Lépp bu xewee nag jullit leen. Nekk ma fii di tongoo di xàcc yóbbu déwén de. Yëgal naa leen takk gi, àdduna amut benn solo. Waaw, na ngeen ko yëg, maanaam yëgal naa ko àdduna yëpp. Maam Maxtaar Gay Jamra takk naa, na nga ko yëg yow it, na nga teew. Ah, bu takk gi jeexee nag, bu ñuy raak raak ajaratu ay. Amzo, maa ngi lay yëgal Pape Mbaye, maa ngi leen koy yëgal bu baax a baax, na ngeen teew. Non, Adamo wax naa ko kooku suma doom la, Aada suma nit la. Waaye xam nga Rox moom daf maa bloqué, dafa bloqué papaam. Suma jabar ku ñàkk jom la. Mu ne ma bee, ma ne ko waa, mu ne ma sa doom jàng lay xaw a rey. Ma ne ko kan? Mu buux ma live bi, ma dem fekk ñu ne ma live bi mënoo ci dugg, den la restrict. Ma dellu na ko teg ko ci iPad bi ñu koy déglu bébé. Rox a ngi toog rek naan bu ma wax loo. Paa bi nga ñaaw, amoo bote, sa taatu kànja. Ma ne ko taatu kànja tam Rox. Barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, maak suma jabar ñu ciy reetaan. Loolu mentalité la rek, dangay dem ba xam ne internet internet la. Waaye maay besti moom maa ko koy yëgal, moom maa koy may fleur. Waa miel la ngi ni, wax na dëgg, ay fleur la ko doon may di ma ko nettali. C'est cette mentalité, j'aime bien. Miel yeewu na, xaw ma ku ko yee. Bàyyi leen xale bi mu tëdd, kuñ nopp rek la. Ku ko yee.
Allo.
Oui, allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Oustaz Makhtar Sarr, maa ngi la koy yëgal, ñëpp yëgal naa ko ñëpp, Modou Fall ak ñëpp, Sénégal yëpp laa yëgal suma takk gi. Waaw, waxal leen ma ko Kaliphone Sall, na leen yëgal naa ko comme jullit ak moroomi jullitam. Waaw, ngeen wax ko Ajaratu Rox, àdduna amul benn solo, après tout ñëppay dee. Ngànk dara rek xacc jëmale fu kenn xam nekkul ci loolu. Buuse Keco maa ngi ko koy yëgal, aw maag moom problème. Dama bëgg jigéen rek mu toroxal jabaram, ma wax ko surtout Buuse suma rakk la, maa ngi koy yëgal. Yow mi bind bi Buuse, maa ngi lay invité, yow suma rakk nga, yëgal naa la ko.
Ndeysaan. Mon papa d'amour.
Oui bébé.
Kii sa doom la, Patricia, borom buur, borom salon bi.
Waa yow, waa Patricia, ci loo ne yow?
Xanaa namm la rek moom papa, maa ngi Maroc.
Ndeysaan, mujj nga dem.
Waaw, maa ngi Maroc.
Yow, je suis fier de toi, je suis fier de toi.
Yow sama papa nga mais yaa ma appuyé ba ma am procès bi, ba ñu tee waa ji mayaat ko liberté provisoire affaire bi. Mais avant tout, balaa may dugg ci sujet bi nag, comme du débat bi, maa ngi lay féliciter.
Jërëjëf.
Ndax Ku baax nga, Cissé Ngari.
Jërëjëf Patricia.
Yow danga man moom aw ma sa fay fa dégg Yàlla.
Jërëjëf.
Tey su ma demee ba ma am lii yëpp sama affaire salon bi yow la. Ma lay ñaanal gudd fan, Yàlla boole la ak sa jabar, boole na la ba pare rek, mais ñaan moom du doy.
Dëgg la.
Ma kontaan rek, soo ma permettre ma lakk ko si joolaa, sama mbokku joolaay.
Ah waaw.
Ñu yëg ko parce que
wax ko ko ci joolaa, xewu naan ni tale ñëppay bokk, wax ko ko ci joolaa mu dégg.
Maa la wax li, maa la wax li, ah ñombe saafu ku jooloog bere gu mat yi a ampom Cheikh Ahmed Cissé ababaj asek ñu doon laajte nag babaj wala bajoot neene yi bajo bajo waaw.
Déggal
ñu doon laajte nag am na wala amul si joolaa.
Waaw.
Mooy ñu doon wax nag am na wala amul.
Waaw.
Mooy ñu doon laajte nag ba bajo wala le bajo.
Waaw.
Mariage bajo bajo.
Kon boog bajo bajo.
Waaw.
Ay waay bajo bajo. Ma ne ko bajo bajo.
Mais sama tante bi jekk na. Ay sama yaay jekk na, macha Allah.
Dof dina jàpp ma noonu naa leen man dafay. Waa léegi
papa, xam nga lan moo nekk, xam nga may ma si foofu, xam nga lan moo nekk ci yow.
Waaw.
Dangaa woyu rek, mais dañ la ko nangal ndax yow suñu papa nga. Mais lépp loo wax si jigéen, ñëpp xam nañ sama papa dafay teral jigéen te da nga ko prouver. Affaire bi des fois du wax nii rek, da ngay prouver, da ngaa prouver de. Sama yaram dafa daw. Man moom jël naa exemple ci yow góor yi, man xeebuma tubaab, man xam ñëpp xam nañ sama ñetti seeb ay nasaraan, mais bu fekkee Yàlla dina ma xewal ak sénégalais wala nit ku ñuul, ah préparé sa poste, su feesul du ma dugg ci yow.
Dëgg la.
Ndax damay jël, damay roy sama papa.
Waaw, kon boog a bajo bajo.
Waaw, bajo bajo.
Waaw, bajo bajo.
Merci, maa ngi bàyyi ñeneen ñi ñëw.
Waa baax na, ciao ciao.
Merci, dinaa la woo après, waaw.
Waa baax na. Ajaratu Fama.
Maa dem yeeyi mielleuse ni ko ñëwal.
Ah, ajaratu Fama, yow da ngay dugg sa kër papa di ko jaxase.
Ba pare nettali ko nag ñu doon duul ci internet bi démb ba léegi.
Fama yaa def lii.
Ba pare ne ko ñëwal, ñu ngi félicité sama papa ci internet bi, ñëwal nga toog ñu seetaan ko, ba pare ñu toog taa toog décortiquer ko.
Sa diggante moom dinaa ko yàq, xam nga ne démb damaa bëggoon nga dem si yóbbu teraanga bi, moom moo bañ.
Ah, en tout cas kontaan na malgré mere naa la, mais loolu xuloo ci suuf la après.
Mais miel laa wax, moo bañ nga dem, xam nga ko kon waroo koo topp, da nga war a supprimer numéro parce que du nit ku baax.
Moom laa bëgg tey, moom laa bëgg suba. Seytaane nga.
Kii du nit ku baax.
Moom laa bëgg.
Yow miel war naa waa Fama day dem, nga ne ma bu mu dem, bu mu fi bokk.
Waaye moom laa bëgg, moom laay topp. Moom laay jot téléphone.
Fama kii du nit ku baax de, miel baaxut de.
Yàlla xam na ne moom laa bëgg.
Xanaa xamoo miel la, dama koy sagal ni kenn bëggul ko, man rek maa ko bëgg, du nit ku baax.
Waaye man tamit moom laa bëgg.
Mënuma ci dara ñes.
Jongo ma na jekk na. Pour votre message, yéen ñi nga xam da ngeen suspendre woon sama live bi démb, sama papa takk na jabar, sama xol bi dafa frigo, aw ma na xaru àddina. Ins bi xale bi gën a jongoma ci Sénégal ñoo ko moom. Bañ nañ ko ba mielleuse lañ koy woowee ñun waa Team Nandite. Aw ma na xaar, dégg ngeen. Comme maa ngi mën a dugal vidéo rek di ko mën a posté, maa ngi baax.
Mais Fama,
bu loolu yëpp
loolu leen la def léegi, xam nga lu ma lay wax man. Tey 21 heures heure Sénégal. Taalal sa live ma taal, ñu dëbb dëkk bi ba nit ñi xam yaay kan ak lan ngay def. Man su ma doon kenn du ko
Mënuma taal, dañ ma suspendre, dañ ma signalé. Damaa dem tontu leen.
Waa léegi may ma loolu, xam nga nu ñuy def. Suma compte bi laa lay jox nga taalee ko live. Barke maam Khalifa, loolu laay def tey. Bu ma paree nii bu la neexee taal.
En tout cas dama kontaan, dama kontaan, dama kontaan, dama kontaan, Yàlla xam ne dama kontaan. Man sama diggante yow nëbbuma ko, yow laa bëgg. Ndaxte bëgg Yàllaa koy natt ci nit. Waaye ñun dañuy sëy. Xew bi waaj leen. Suñ jabar dafa jongo ma de.
Ajaratu Fama, doo ma may ma wax nit ñi li nga ma defal.
Non, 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 laisse tomber. En tout cas, mais mielleuse woo naa la, yaa ngi ci live bi, ñëwal tapote. Nee na ma waaw Fama, da ngaa mere sa papa ba pare nga ñëw woo ma ne ko kooku bul tudd turam, bàyyi ko foofu, yow ñëwal rek ñu dem ci live bi, loolu rek laa fa wax.
Ajaratu Fama, dangaa baax.
Waaw, laisse tomber papa, maa ngi ci suuf. Yal na la Yàlla sàmm ci barke yonent bi, yal na la Yàlla aar, nit ku baax nga, nit ku mën sa nit
Dama ne juleet ne damay dem, nga ne ma papa juróomi jesneer laay def ci yow, yaa ko yóbbu ci Pape Mbaye essentiel ba pare fay ko muy benn.
Nga ëlbate ko teral suma jabar muy ñaar. Nga ëlbate ko yónnee ma xaalis, mooy bi ma doon teg nit ñi dil naan takk gi fomm naag nit ñi naan ma da ngay gume. Nga yónnee ma 150 000 na ma papa suma ndawtal mu ngi nii, yaa ko def ma wax ko.
Non, non, laisse tomber, yow da ngaa baax. Fi nga ma jëlee moo dàq lool yëpp.
Yaa ko def.
En tout cas kontaan naa tey moom, damaa yeewu nii sama biir mbàjj laa tëdd di la seetaan, di tapoter, di kontaan ndax suñ jabar dafa jongo ma.
Yaa def loolu.
C'est ça le truc. Actualité bi tey, kum neex kum naqari, weekend bi ñoo ko moom. Lii la Yàlla dogal, maa ngi suuf.
Yaa ko def de. Ana mu ngi nii, yaa ngi ma ko yónnee 17 avril 17h21 nga ma ko yónnee 150 000 sa ndawtal, juróomi 10 mètres jasneer yóbbu ko ci Pape Mbaye essentiel fay ko ba pare yëkkati ñaari tisi jox suma jabar ne man Cheikh Ahmed Cissé laa bëgg. Yaa ko def ma wax ko ñes ku bloqué sa compte bi xaw ma kan la waaye da ko dina ko réccu de. Mais ma nii ba ma pare ma ñëw nga xam ne lépp dëgg la.
Allo.
Oui, allo.
Oui, nante bi.
Waaw.
Man de sëñ bi. Su ma la jotoon tey de du ma ndékki. Lu ne si sama xol bi foofu ma wax ko.
Maa ngi nii wax ko ba mu neex.
Avant tout d'abord. Avant tout d'abord maa ngi lay félicité.
Jërëjëf.
Démb suñ tata bi laa doon seetaan ba nelaw mu jekk. Waaye seex bi bu lu lee passé man tak rek bi ma gisee affaire yi rek def officiellement genre madame Cissé bi ak affaire yooyu noonu, sama xel bi daa delluwaat ci suñu waxtaanu keroog ba semaine bee passé, mooy bi nga waxee genre boo takkee jabar sëñ bi noo koy jëli jee aéroport. Sama xol sedd.
Xam nga fan laa yemoon? Ci douche bi laa yemoon. Tey ci live ngoon bi, maanaam tey live ngoon bi damay nettali moom buñ ko muuree ba mu war a ñëw aéroport. Loolu may ma ko ngoon.
Nga ne?
May ma ko ngoon.
De
May ma loolu ngoon, may ma ko ngoon, man maa la ko ñaan. May ma ko ngoon ma nettali la lépp.
Dama laa bëgg ba man xoolal genre man daal man aw ma si yow maa la woowoon jamono yee naan la sa doom ji laay fal na la.
Nga ne kan laay fal na la?
Xam naa xàmmee woo ma. Mooy ba ma la wooyee woon noonu sa benn live naan la sa doom ji rox moo la laay fal naan la sa garaam bu tuuru.
Est-ce que waaye yow la ba pare, est-ce que xam nga ne live boobu mi lang fa woon di joxe fleur?
Waaw, gis naa ko di. Gis naa tata Miel di.
Waaw, moom fa woon di joxe fleur, dara safu ko. Xam nga kii du jabar ju baax koo xam ne dañuy live fal sa jëkkër nga ñëw toog di joxe fleur. Ma wax mu ne ma Rox dama ko bëgg, baatam bee ma neex, man su ma bëggee nelaw damay déglu Rox ba nelaw. Xam nga lii mënuma ci dara.
Loolu Rox nu mu ko doon harmoniser moo neex.
Ba pare xoolal man li ma gën a métti, mu ne ma nga ñaaw amoo beauté. Ma ne ko ah Rox.
Mooy waaw, ba pare naan boo ñëwee naan nandite nga te nekkoo benn
Mu ne ma ngaaka nga, li ma gën a métti nag nga foog ne da ngaa muus. Bu ma taxa wax de ay bal ci laa toog ma tàpp ma na ma
sa bopp bu taaju bu ne la sa bopp bu non seex bi loolu ma rey.
Yow dof dof nga ba bëgg fi Rox.
jëri Aéroport bi dimbale ma rek, jëri aéroport bi dimbale ma nga vidéo ñu ko ni nga ko waxee noonu ñoom grand boobu bu ko fàtte.
La ilaha illallah.
Loolu lii bu ma la ko waxuloon tey du ma añ ba léegi nekkee gu ma sëñ bi dama insister insister.
Wuyu
ma ne damay fàttali suñ sëñ bi.
Ma wax la dara.
Waa.
Est-ce que xam nga ne bu ma la ko nettalee tey sa àdduna yàqu?
Bàyyi li ngay wax sëñ bi.
Ngoon daal 19 heures fu mu la fekk yow connecteel taal toog di ma xaar. Tey moom laay fu nettali laay bu ma kenn woo bu kenn déranger may leen ma ma nettali. May leen ma ma nettali damay nettali. Eh ciao ciao yow.
Incha allah. Waa d'accord, bisous.
Bisous, bye bye. Tey moom laay fu nettali ngeen di am, may leen ma ma nettali de.
Salaamaaleykum.
Su ma deful nii doo dugg, su ma doon xaar mu coupé ma woo la doo mus a dugg. Waxal ta wàcc.
Billaay dëgg la papa, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar Aïssa Abdou Baram.
Di la wax félicitation, Yal na Yàlla barkeel sëy bi.
Léegi nii laay pare. Amin amin.
Yàlla may la ci njaboot yu barkeel, njabootu saalihiina ak saalihaat.
Amin yaa rabbi.
Ci barke Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Chérif Chériful Fatimi.
Cheikhu Tidiane bi nga xamante ne moom nga bëgg sa biir xol, yal na la Yàlla may doom bu góor nga tuddee ko ko.
Amin amin amin.
Tata Miel ñu ngi koy félicité tamit. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir.
Amin.
Suñ ne diw baax na, laajte ndax mbokk yee ko wax.
Dëgg la.
Te man dama dëkk ak say mbokk. Benn jour dama toog di la déglu, ñu ne ma yow ki ngay déglu nii xam nga suñu lan la? Ma ne ko waa. Ñu ne ma suñu mbokk la, suñu frère la. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Man leen ku baax a ngi ni. Ma ne ko man dama gis rek bëgg ko, parce que gis bëgg Yàllaa koy def ci doomu aadama. Ñun dañ la bëgg te Yàlla rek tax. Ci say kàddu lañ la bëggee.
Ndeysaan.
Man saa yu ma la estaté nit wax lu ma naqari ci yow, barke Cheikh Abdou Barham, dama lay bloqué parce que maa moom sama téléphone, moom sama puce.
Dëgg la de.
Dama la bëgg te ragaluma ci dara.
Dëgg la.
Te gudd fan bu ànd ak wér laa lay ñaanal ci barke Cheikh Abdou Barham. Yal na Yàlla barkeel sa sëy.
Amin.
Yal na leen cat siixlu.
Amin.
Ku leen di xaar yal na xàddi.
Amin.
Jërëjëf, loolu rek laa amoon lu may wax. Su ma dugutoon sama xol
Ni baayo Wilaani.
Ndeysaan.
Jaamu baay mooy Wilaani.
Jërëjëf.
Moo baax te bëggul ku dul baay Barhama.
Ndeysaan.
Jaamu baay mooy Wilaani.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Jërëjëf, thank you, bye bye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wilaani Fatou Thian.
Sama takk dënn. Sama takk dënn.
Eh, arrêtel, arrêtel kat, amul takku dënn boo fi am. Yow dama laa doxaan guddi.
Xoolal de, yow diggante bi may doxaan ak takk bi, yow yéen lu tax góor ñi yéen foo lii moo tax ma dinaa dee si sama célibataire.
Non, Déedéet, kay kay kay, ah kay kay kay, doxaan, non, doxaan bi daaw la.
ndax li ngeen di wax defoo leen ko. Bàyyi ma.
Non, daaw la. Ma dàbbaliwaat ko, ma waxaat loo ma tontu, may ma ma xalaat, jox ma sa numéro papa, nga bañ, may ma 5 minutes, appel bi jeex 5 minutes bu ba tey. Yow xam nga ne ndoxaan gi yow boo noonu waaw miel du ma jot tey. Mais Fatou, bàyyi li nga nekkee, bàyyi li nga nekkee. Ku la doxaan nga bañ, fu mu nekk ni toog nga toog ba ma rëcc la dem.
Ça me fait mal.
Ça me fait mal, dara safu la. Jox ma sa ni man nee naa la lu ma la waxoon, ma ne la soo wàccee appel bi doo ma ko jox. Nga ne ma non non non, gëm nga ma, may ma 5 minutes nga ñëw, nga ne woo nga sa papa jotoo ko. Ma toogaat léegi mujj gi su ma la message, xam nga nooy def, da ngay bàyyi ba heure bi passé ba mu leen ne nekkuma fi, nga tontu toogaat. Fatou, li nga nekkee baaxul. Buur Jolof, bàyyi li nga nekkee. Fu mu nekk bagage yu baax yi nga war a indi, damay ragal sa góor woo la pour jënd, nga ne ko jaayuma la, ragal ne dalay doxal.
Non, yaa ngi may xas de.
Non, tu es capable de faire ça. Barke Sëriñ Bamba, nit woo la ni nga ne kii moom daf ma woon jënd géej gi, daf ma woon ci te xam nga yow moringa bi yaa ngi koy waaj a indi. Bagage yu baax yi nga xam ne lépp leen soxla ba Angleterre, foiru Angleterre yaa ngay dem. Ah, nga am jom nangoo liggéey, waaye bañ góor, bañ góor. Yow mbaa liste jigéen ñi bu ah Fatou.
Ah, yaa ngi yàq sama réputation. Bokk ma si yow, xam nga ne bokk ma si Ah, yàq sama de.
Fatou.
Man xam nga ne man divorce bu métti ma jàpp.
Xool ko, xool ko, booy wax góor sa mu dër de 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 de.
Non, man divorce bu métti rek moo ma jàpp.
Da nga bañ góor.
Mais non, bañu ma ko, luñ ma def moo ma métti rek. Mais yow da nga ma wax da nga may jàppale. Waa Cheikh, ma xëy dem gis da ngeen ne ay Cheikh bi.
Dem man xam nga jabar laa doon wër, man damay wër rek, man moom ku bëgg a takk ma takk la. Mais bu nit ñi ni dem nii nii nii, miel moom dafa ñëw na ma bébé, ma ne ko mu ne ma maa la bëgg. Na ñëw tey.
Ah.
Nekk nii.
Mais yow Cheikh bi.
Mais y a toujours deux ah, am naa deuxième femme wala yow doo wujje.
Cheikh bi, man dama awuma lu may bañ, mais Cheikh bi lii bi daf maa jëlee kaw, ma dem nelaw ma. Daf ma fekk Sénégal. Affaire bi Sénégal la ma fekk.
Yaa nelaw ba nelaw
ndax produit buur Jolof yi jël, buur Jolof yi laa demoon jël si nii.
Soo ko indee nag xoolal maag mbës a koy jaay, waxoon naa la loolu.
Waaw, waxoon nga ma ko.
Waaw, ñun ñaar ñoo koy jaay ndax da nga am jom.
Luy céréale bu baax ak moringa yu baax ak yëpp.
Waaw.
Waaw.
Jeex na.
Waaw Cheikh bi.
Waaw Ah, ni nga ci.
baax na. Ah, Yàlla baax na.
Pourtant miel amul problème.
Ah. Dina nangu ma nekk ñaareel.
Bañ a nangu. Yow tam kooku ubbi na bunt bi. Mais ndax yow di nga nangu ñu takk la parce que yow bëggoo góor. Man problème du miel. Maanaam man
Cheikh bi yow Cheikh bul yàq sama der tamit, yow bëgguma góor.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, miel du problème, man duma problème, yow yaay problème.
Pourtant miel mi ma dis dafa jongo ma, man ma jongo ma, nga am ñaari jongo ma sa kaw yu njool.
Xoolal.
Kii nekk Amérique, kii nekk Sénégal.
Sénégal man. Ma takkee jabar
lu garaaw. Ah, man duma sénégalais.
Mais déedéet, nga ne kii nekk Sénégal, kii nekk Amérique, man lu may takkee jabar di ko bàyyi.
Yow yaay xool, yow yaay xool lu la neex. Waaye yow kon yow yaay nekk sëriñ bu njëkk a am ñaari jabar biir Amérique.
Ñeenti jabar nga naan ma ñaar.
Ana man ak Sénégal, gis nga nag Fatou, yaa ngi may tooñ de. Xam nga lii daf may énervé, man du may takkee jabar di ko bàyyi Sénégal.
Ah, dëgg la. Yaa kon nga yor ñaari jeeg biir Amérique la.
Man suma jabar a ngi fii tout près di la dégg.
Benn Californie, benn fee fi nga nekk.
Waaw. Cum ma war a wàcc Californie ak suma délégation. Ànd ak sëñ Fallou Sarr, sëñ Cheikhouna Mbacké, sëriñ Saliou Mbaye. Ñu teg xasida sëñ Bamba yi muy rilli rilli ci oto bi, ma war laa jublu si. Caan keroog di
Ma lay ragaju, ma lay ragaju di la lii. Xam nga di la ragaju di la def ay
Te boo ma regajoo ba ma tàpp la ba xàcc la caan, ci bàyyi ma ngay mujj.
Cheikh bi, ba ci kanam, bàyyi ma ba ci kanam, tout à l'heure.
Bye bye.
Bye.
Ndeysaan. Mu ne mu regeju ma. Ay gune gi, boo ma regejoo ba ma leen nikk ba téye la ba taf sa ndigg li suma ndigg li. Hey. Yu Gambien di nga ci bugg a génn mu te la. Yàlla baaxee na, ne ko Yàlla baaxee na. Très bien rek rek la seen papa di dégg ci réew mi, très bien.
Allo.
Oui, allo, wàññil ma beneen téléphone bi bébé, ñu gën a juboo, yaay suma xarit.
Allo.
Yow de laay wax, wàññil ma beneen téléphone bi ñu mën a déggante, yaay suma xarit. Ndeysaan. Neex na ba noppi. Te dafay gën a neex. Allo. Ah, yow it dem nga.
Allo.
Waa, allo.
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 Allo, waaw. Cheikh bi.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Ça va. Allo.
Wàccal. Yaa ngi ci jàmm, ça va bu dul jeex. Su ma nekkul ci jàmm ci lu may ne doo wax.
Oh, finally, sama papa jël na ma.
Maa ngi nii bébé.
I'm so happy for you. Like, I tried so many times.
Maa ngi jéggalu loolu.
Mais anyway, jar na ko. I'm so happy for you. Waaw papa, noo mënee takk lu jongo ma lii?
Man daal xoolal, laxaat rek laay topp, laxaatama jàngal de, man ci laxaat rek laay xool.
Ay, moo taxit mooy kii moom du man garaawul, naa ko may loolu, mais oh, moo ma dàq de.
Non, non, dàq fan? Yow xoolal.
Yii.
Miel maquillage bi moo ko def ni, mais des na rafet de, yaa ko dàq fuuf.
No, listen, listen, ba pare. Li nga doon wax ci góor yi, yow da nga ñëw nga prouver loolu, like li nga doon wax rek nga def nag ci sa ngaari jarmeel. Kontaan naa de, waa ñun nag noo ñuy def?
Fi mu nekk ni xoolal, dañuy waaj xew bi. Dañuy waaj xew bi.
Bëgg naa dem de.
Den koy waaj ba pare, xoolal ay xew boobu bu génnee Ndakaaru, xew dootul amati.
Barke Alxuraan.
Te xoolal, Sidi Diop a ngi waaj single, Pape Diouf a ngi waaj single, woy wi dafa war a génn, ñu rëkk dëkk bi ba ñu xam ne Seex bee xewle.
Si instant bi dama kontaan parce que kilifa gi dafay yokku nii, xam nga soxna day mottali kilifa.
Ba pare xoolal, tey suma live bi damay dajji jesneer bu bees tax, jesneer bu bees.
Billaay.
Laay dajji sol koppati bi, toog jàkkaarloog yéen, laay fal leen tey. Tey jesneer bu weex tal laa leen di laal.
Ana ñu waxoon duñu xewle, tey dañoo xewle. Waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, ñun ñoo xewle.
Ban la ñuy awoo dañuy duul?
Dañuy duul, mais baal ma yaru tuuti, xam nga tey mbégte mi la.
No, wéyal ma aw dañuy duul. Man wax ma fu may jàpptaa ci dañuy duul, dañuy duul ñoo xewle. Dégg naa fa boobu.
ñoo Xewle.
Waaw.
Parce que alxuraan. Ma may la boobu nga bëgg.
Ñëwaatal ma jàppal la temps, waaw. Wax ma fi ñuy waxee dañuy duul rek.
Ana ñu waxoon duñu xewle, ñun ñoo xewle, dañuy duul.
Dañuy duul ñoo xewle. Barki Seex Ahmadou Bamba, bég naa ci yow.
Ay, waa UK kontaan
I'm so happy. Lii temps la de. Joxaat ma ko dernière fois balaa ngay wàcc. Jox ma ko ma dem ci man dañuy duul bi laay.
Ñu ambiance tey, dañuy ambiance, waxuñu dëgg.
Dañuy duul, dañuy duul, ñoo xewle. E nuyul ma laxaat waay. Bye bye, ciao ciao. Ndeysaan. Ana ñu waxoon duñu xew, ana ñu waxoon duñu xew, ana ñu waxoon duñu xew. Wax man kan moo may jàppal taa? Ban géwél moo sangoo saafara bu neex rek mu dugg suma live nii rek jàppal ma taa, ma wan ko suma doole ci suba gi. Wave bi fees na, Orange Money bi fees na, Zelle bi fees na. Ban géwél moo la yaramam neex nii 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 nii, ma sawaree nii, mu dugg nii rek jàppal ma temps, wéy ma benn wéy rek ma ñëpp tey? Ban géwél la? Kan la yéen? Wala fi amul géwél? Yéen yenn géwél yi mënta wéy, yéen a ñàkk fayda. Géer gu toog ne na ko géwél wéy, da ngeen ko mës a dégg ci réew mi? Ngeen toog noonu nii rek, amule tekkiwule. Allo.
Allo Tijani.
Waaw.
Nuyu nañ la, ziar la.
Delloo ziar.
Cheikh Ahmed, dañ lay béggee de.
Jërëjëf.
Barke Alxuraan, dañ lay béggee.
Waay, jërëjëf waay.
Billahi, ci kontaan si yow, di la ñaanal. Ci barke yonent bi ak barke Cheikh bi biñ bokk.
Chérif radiyallahu anhu.
Sëy bi yàlla na ya bokk ci sëy yi barkeel.
Amin.
Yàlla may la si njaboot gu barkeel.
Amin.
Tijani, est-ce que xam nga dañ ñuy bégal?
Walaay, dëgg la.
Gis nga sa vidéo bi ci drap vert bi noonu, mënuma ko muñ. Challenge yi mënuma ko muñ.
Mooy kii bi, feeling bi bari, maa ngi jégalu, feeling bi la.
Non non non, boobu kenn attanu ko.
Feeling bi la.
Boobu ku la bañ bëgg na la ndax boobu.
Feeling bi la.
Boobu lu waay mer bu ko seetaanee rek jooy.
Dëgg la de.
Am na benn xale bu la ci challenge, dama ko ree bay jooy.
Xale bi amul yar. Yow man tam noonu laa ci mel, dama ko ree, ma ne kii amul benn yar, indiscipline totale la xale bi def.
Mouhamed laa la mais gis nga bu dee ba xaw a wàccewaat noonu. Non, amoo barki Yàlla dañ lay béggee. Man de, en tout cas au début dama la xawoon a bañ de. Dama la koy wax, mooy bi ngay njëkk bi lay invité télé, ngay wax sa wax yooyu naan damay naan ak yooyu, ma ni mais comment ça? Mais après ma ni mooy Cheikh mooy nit ko xam ni dara safu ko.
Walaay, dëgg la.
Mu di la côtoyer, mais après à un moment donné dama la bëgg.
Dëgg la.
Je sais pas, Yàlla def na nga lépp tur bi, mais ñu bokk sant aussi.
Ndeysaan. Yow may yow jànq, may ma tuuti, yow mën nga wàcc, su dul loolu du ma mën a woote. Laman Njaay.
Barke Yàlla.
Waaw Laman, damaa yeewu suma yaram tàng, ma bëgg géwél bu ma wéy, waxal ma lu baax ci digg réew mi, ma teral ko. Yaa ngi ci live bi nag, lu baax rek laa bëgg a dégg, suma nopp bi nopp garmi la.
Sëñ bi.
Waaw.
Waaye yi doon dallu, waaye du neex Sëriñ Tuuba.
Waaw.
Li Yàlla may woon ba dégg bal ba tàkk na démb.
Waaw.
Def yónnee nga wari gar bi.
Waaw.
Te loo fa yóbbu girif la.
Dëgg la.
Ba nga defee.
Waaw.
Ñëpp teg nañ seen.
Dëgg la.
Avant maa tëdd laay gis TikTok bi daanu na. Léegi maa ngi dem programme, ay wax génn.
Dëgg la.
Waaw, léegi ay wax dina génn incha Allah rabbi, lan la ko digoon def nga ko.
Jeex na de. Ba pare xam nga yow maa yëkkati suma téléphone woo la.
Dëgg la.
Na la xew bi yow laa tànn pour nga tëgg ko.
Barke Sëñ Fallu, nii nga ko defee. Nii nga ko defee.
Ma ne la ñaata ngay fayeku, nga ne ma yow duma la fayeku.
Maa la ko wax nga sama sëriñ nga.
Laman magala magala dey, boo ma fayeku woon ma fay la, mais comme fayeku wuloo ma, danaa la jox lu la nit musta fay ci àddina, teral la ba àdduna gis ko. Man maa ko wax.
Laay walaay sëñ bi.
Boo ko oyofalee ma noq la, boo ko cong-congalee ma noq la. Gàddul bis bi ak sa dënn. Tegal maanaam bis bi teg ci sa avenir. Te ma wax la dara, Matar Diop Subatel nee na boo ca bëggee génnee nga dem ca studio Subatel mu enregistré la, doo ca fay dara, dara waru la ci.
Barke Sëriñ Bamba, dañ ciy génn.
Te boo koy clip, bu dee man bëgg naa Cheikhou Tidiane laa wax de, 12 yére laa lay jox yow nga sol ko ci clip bi.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, semaine bii dinaa ko génneel son, dinaa dem Subatel, du ma demul Subatel, du xatee. Ma dem Génn son bu
Xatul. xat kaka u maak Matar samedi ak dimanche la, xatul. Même bu dee guddi Matar day jóg tëgg son bi.
Loolu leer na ba mel ni
Yow da nga koy def yow Laman Ndiaye, man dama la bëgg Laman, wala yow loolu xamoo ko.
Barke Serigne Saliou Mbacke, dinaa génn son bu musta génneel kuy ngénte wala kuy mariage ci réew mi.
Bul fàtte nandite yi, suma njaboot gi bu boole leen ci nandite yi, ñoom suma doom leen, dama leen a bëgg.
Incha Allah.
Laman, te kaay ma wax la dara ci man de.
Am naa teraanga, géer laa, waaye ku ma woy tàkk. Laman du dama la fekk ngay tàkk nii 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 nii, mais boo ma ñemee xam ne kenn du man.
Wallaay xam naa la bu baax a baax a baax a baax, sëriñ bi.
Ma nga téye sa micro ni wax ma man. Su ma yaram tàng, ma wéet ci biir néeg, ma def man li ma mën. Nga xam ne ni nga mënee woy laa mënee man.
Sëñ bi.
Maa ngi déclaré suma mbëggeel ci yow. Na ko ñëpp xam, dama laa bëgg.
Ndeysaan, wallaay wallaay, maa la raw sëñ bi, barke Sëriñ Tuubaa. Dakar dana yëngu, semaine bii lay doon.
Waaw, Subatel Musique daal ubbi na ko, studio baa ngi fa.
Du neexee Yàlla.
Bakkan Seck ubbi na studio baa ngi fa. Ñaari studio yi suma kër la, lu ma neex lay def.
Jeex na.
Ñu composé son bi, xale yi challenge ko, ñu xaar bés bu mag bi. Laman, nga ànd ak sa délégation, ma indil la sound system bu nit musta teg ci takk. Ngay rëkk, nit ñi di dégg mooy dama bëgg di ko dégg, mooy yi ngay wax, yi ngay kebetu di ko taasu, nit ñi musuñ ko valoriser. Laman, yaa ngi door a wëy. Waaw, yaa ngi door a wëy. Yow ñi ngi daan wëyal xew la mu jeex, man du doon xew de. Maanaam li ngay wëy dama ko bëgg son di ko teg fii di ko valoriser.
Du neexee Sëriñ Tuuba laa la wax, sëñ bi.
Ñu rëdd xaatimi junney bunt bi alfu buyoot, rëdd ko ba pare, xale yi wirde ko, yow nga sangu. Barke Sëriñ Bamba, réew mi ku xew la woowut la du dem. Fu muy dem.
Wallaay du neexee Sëriñ Tuuba, réew mi dina taal incha Allah rabbi.
Jeex na.
Yàlla may woon du ko nangul.
Incha Allah naa la jox liste njëkk yeeg ñëpp, taalibe yi nandite yi nag bu leen fàtte.
Bi semaine bi luñ ciy def naa la woo, nga woo ma taal, du neex Sëriñ Tuuba.
Jeex na.
Lu may dem waaw.
Incha Allah yow Subatel Musique moo lay enregistré lu rëy.
Du neexee Yàlla, sëñ bi.
Jaajëf.
Réew mi dina yëngu. Jaajëf, jaajëf.
Vieux Ñaa Bongo, maa yëkkati téléphone woo la, yow suma rakk nga te dag maa bëgg. Karbala, woo naa la ba sonn, jëloo sa téléphone bi. Sa rasta yi ni day janax ngay star star lu te yow doo dara. Caam Babel moo la gën a doon star. Karbala, ñun xam neen la. Bind naa la TikTok, Caam tontu woo, Karbala tontu woo ma, message la tontu woo, munuma ci dara. Man ñetti bongo maan laa xam ne bëgg naa leen, muy Laman Njaay, Vieux Ñaa, Karbala. Karbala dama ko bëgg ngir Seexu Tijaan gi, mais message naa ko, woo naa ko, jëlul, munuma ci dara. Yaa ngi dégg? Vieux Ñaa suma rakk la, moom suma vieux nante la. Laman mii maa ko woo, ñett ñi laa woo, man moom ñu ma saf laay woo. Ñeneen ñi nga xam ne nag woowu ma leen, ça ne veut pas dire que safu leen ma de. Ma wax leen nag xew bi. Yàlla bu ma dee balaa xew bu kenn dee. Maanaam xoolal yéen, ku war a dee na ko bloqué ba xew bi passé mu dee. Yàlla, man awma benn problème, bu la neexee léegi ma dee, mais baal ma rek ba xew bi passé, maa la ko ñaan, affaire la. La ilaha illallah. Waa Laman mii tamit, waa kan moo may wuy fi ma toog nii, ma teral la, suma yaram moo tàng. Allo.
Oui, allo.
Waaw.
Ana ñu waxoon doo xewle.
Ana ñu waxoon duma xewle.
Dañuy
Dañuy duul, dañuy duul, ñoo xewle.
Dañuy duul, yaa xewle. Sama sëriñ bi. Gën wi.
Man rek la ñu dem.
Say noon duñu bég.
Sëriñ bi rek ñu dem.
Say noon duñu bég. Billaay wallaay taala, yow say noon duñu bég.
Dëgg la de.
Yow rek la ñuy topp.
Dëgg la.
Yow da ngay am lu baax.
Dëgg la.
Barke Rasulullah, yow dañuy xëy di la topp ba guddi jot ñu tëdd. Bu sa live jeexee sax dañuy stressé wu.
May leen ma nii ma ñëw. Oyoyo oyoyo, kuy woote? Ewaay, kuy woote? Oyoyo, kuy woote?
Allo.
Allo.
Waaw, seex bi.
Waaw.
Naka moom?
Maa ngi nii rek.
Dangaa bëgg ku la woy.
Lu rëy.
Yow dañ lay woy. Tey bul woo Laman Njaay, bul woo kenn, ndax yow ñun ñii di la seetaan dañ ñuy bégal.
Dëgg.
Tey bul woo benn artiste, ñun ñii di la seetaan ñuy waxtaan ak yow, ñuy say taalibe ñoo lay bégal.
Dëgg la.
Ku mën na nga wax, ku mënul na nga wax. Dama dégg nga ne dangay bëgg ko la way rek, ma daw jëli sama téléphone bi. Dama ne tàccu leenu ko mu neex nara ndox na tol toli sawura dandu bu ànd ak ki sabar, ku ci tàccu doo yore loxo, ku ci sar xolle doo dee. Ma ne guddik tey Ne guddi tey sa noon du nelaw, su nelawee sax.
Su nelawee sax nañu ko ñuusa yee.
Su nelawee sax.
Su nelawee sax nañu ko ñuusa yee. Barki Sëriñ Waaw.
Ma ne xolal. Sëriñ bi koo tak koo nopp mu nangu.
Dëgg la.
Koo nopp doo ball puy di. Doo mbadantaan.
Dëgg la.
Doo njuddu jéeri ci dëkk bi nga dëkk.
Wallaay dëgg la.
Doon nit ku baax.
Dëgg la.
Nit ku gën. Nit ku riis. Ma ne fii boo langu tantôt.
Waaw.
Wote woo millier. Ku lang tantôt tekki woo dara.
Mais yow Angleterre nga nekk, nu ma lay teralee?
Maa ngi ni Angleterre bëgg nag, man bëgguma leen, xam nga lu ma bëgg.
Ah.
Damay def GP di sa taalibe di la déglu, damay tëdd ak sama jëkkër sax di la déglu.
Yow may ma nii, yónnee ma GP bi ma taf ko fii fu mu nekk, bàyyi naa mbub Yow xoolal.
Loolu laa bëgg nag. Loolu laa bëgg rek nag.
Wuy ma Semaine yàlla laa lay publicité Angleterre, kuy yónnee te bagage yaa koy ni yónnee ma GP bi yow.
Maa ngi la koy yónnee léegi, damaa bëgg nga enregistré sama numéro, man lii rek laa bëgg.
May ma nii ma def ko ci kaw live bi laa koy defee. Nu GP bi tudd?
Thiamas GP.
Thiamas GP, may ma nii.
GP.
Thiamas GP UK.
Waaw, bëgguma xaalis, bëgguma dara. Barke yonent bi.
Yow
yaa gën, yaa diis.
Yow une semaine publicité gratuitement.
Yaay nit ku baax, yaay Paris, yaay garmi.
May leen ma nii am bongo. Ana nga?
Tey bu ma fekkoon Sénégal Damay dem.
Maa ngi ñëw ci yow. Am bongo, live bi dafa war a dem, may ma nii ma ñëw. Yow Thiamas, bég naa ci yow waay.
Barki Serigne Touba. Xoolal seex bi, ñun yow la ñuy wër, yow la ñuy topp.
Dëgg la.
Yow koo nopp mu nangu. Xale bu jigéen boo ne sàng ma mu ne dung.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba, te nag xoola koo arawloo.
Waaw.
Koo fondeloo mu woo fameem.
Dëgg la.
Woo ay dëkkandoom, woo ay mbokkam. Ñu yendoo araw, fanaanee araw.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax yow koo nopp mu nangu.
Lawratu araw na, Penda araw na, Marème Sima araw na, Asimi Njaay, Faama Penda, ñëpp araw.
Mën a teral jigéen, mën a sagal jigéen.
Ndaam sa araw na.
Thiamas mii ci Angleterre di séeri Dadi Maas tamit araw na.
Waa ak Alaaji Dadi Maas mu baax mi am jom, mën a toppatoo jigéen.
Waaw.
Loolu laa ko déggal, dëgg la.
Yow rek lay topp nag, barki Serigne Touba, yow rek lay.
UK mooy GP nandi tey.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Waaw, dañ koy taf fii chaque jour. Ana mbës, mbës, ana nga yow ci xew mi?
Mu ngi noonu. Mbës borom Espagne, como sta tutto bene?
Neexul ba Waaw, Thomas tas tout sa bene.
Como sta tutto bene tu amigo?
Eh, yaa nga Italie de xarit, jaawale nga Jaawale nga Espagne ak Italie de xarit, yaa tout bene.
Tu amigo presto.
Yaa nga Italie de.
Non, dañ ko ci jambase, yëfi géwél la, yëfi géwél la, dañ ko ciy jambase, du ko yàq, roof yàqut jën. Yaa woo géwél bu riis bi.
Bëgg naa la ba pare.
Yaa woo caama jëw si Yaasin Njaay mi ci Makka, yaa tamit ci Kayra, atami ci Dagana la Fatima jigéen mi ci guy moori kodd. Joose Paate ngoone gi la ñoxar ma gër ña bàyyi jàmm Njaay. Aram bonko soxna Njaay xujjatam mbaala Njaay biram xujjatam almeeri biram xujjatam kompas biram xujjatam, yow yaa woo kii.
Dëgg la, dëgg la.
Te yëngal kësam.
Waaw.
Dëgg neexut.
Dëgg la.
Xoolal sama basé sax dinañ yëngu, waaye seex bee xewle. Seex bi ñu ne woon doo xewle.
Ah.
Dañuy duul.
Ah, dañuy duul, maa xewle.
yaa Xewle. Ñu ne woon doo xewle.
Dañuy duul, dañuy duul, ñoo xewle.
Yaa xewle.
Ñoo xewle.
Xoolal, am na ñeneen ñu bëgg a dugg.
Waaw.
Naa bàyyi line bi dem.
Waaw.
Yow xoolal.
Yónnee ma GP bi, xoolal, boo ma yónneewul GP bi baalu ma la ko, yónnee ma GP bi.
Maa ngi la koy yónnee nii.
Te na nga xam ne nag bisi xew bi da ngay ñëw.
Laa ilaha illallah. Loolu biti la fanaan.
Nuyul ma caamaas mu baax mi mën a yor jigéen, baax rek la def.
Waaw, bëgg ma nag, sagal ma nag, suturaal ma.
Waa na ko naan Tey bëgg neen ci moom.
Waaw, seex ta bu ma tooñee dama naan ko damay woo seex bi de.
Waa moom xoolal nag.
Yaa yow lay topp.
Yow laay faral de, bu la tooñee ni den koy laay fal xale yi tappate de. Ndeysaan, may leen ma noonu ma ñëw. May leen ma noonu, wuyaay wuyaay, may leen ma noonu. Oh, oote daf may jafe, duma ko mën, nit ñi ma bëgg. Maanaam am ndaw ba tey maa am ndaw, wooteel wooteel ma coupé, bul toog di ma xaar. Dama lay bëgg a woo, su wàccee keneen day ñëw. Am bongo, wooteel ñu dëbb live bi mu jeex, ñu dem ma teral la. Yow yaa ma xam, yaa ma bëgg. Allo, da ngay woote, am insistel, dimbale ma ci.
Waaw, ñu ngi laa congratulate si sëy bi waa UK.
Thank you so much. UK suma base la.
Waaw, dama la bëgg a woyal ndax géwél laa.
Ah, géwél mbaay, ñëwal, loo ma bëgg a woyal?
Xaaral ba jóg woyal la. Daw xare, daw xare yaay, doo daw xare, Seex Ahmed ku sa yaay di jàmbaar, doo daw xare.
Yóbbu na ma Saalum.
Ñi di seetaan Ngay wan bali doo seen moroom.
Ñëwal, yóbbu na ma Saalum. Kii daf ma ngoyaanal, kii xam na ma nag.
Cheikh Ahmed, ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare. Xaaral ma woyal la beneen tamit.
Waaw.
Ma ne fas bu dee ñëw moom day daago.
Ndeysaan.
Nga yàkkamti ko lool moom day daago.
Ndeysaan.
Boo xaaree ba mu ñëw moom mu teral la.
Waaw waaw. Waa kii kan la? Yow yaa ngi yàq talent biir Angleterre de. Yaa ngi yàq talent. Waaye du ngeen ma may tuuti ma woo am ndaw mi live bi wàcc. Oh là là, ki yow duma la mën a ko. Allo?
Allo?
The last caller from UK. I appreciate you. I'm so happy. Jërëjëf, from the bottom of my heart. Allo?
Bi mu amee lu ñu wax.
Ah. Ay waay, réseau ba. Xale yu neex rek ñooy woote ni, mais réseau bi.
Ñun Cheikh Ahmed la ñu bëgg.
Ah.
Cheikh Ahmed la ñu bëgg. Chéri Miguel.
Waaw.
La ñu bëgg.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmed la ñu bëgg.
Waaw waaw.
Waaw waaw, dañoo kontaan si mariage bi, ñun ñii sa taalibe dañoo kontaan si mariage
Waaw, mais yéen seen woy bi dafa gaaw a jeex ba pare, seen réseau baaxul. Woy leen lu neex ma dégg, sinon damay wàññi Wave bi de. Maa ngi nii téye Wave bi, gis nga. Woy bi na neex na kii, man damaa dégg, woy leen ma lu neex. Sinon benn 50 000 ngeen dem wala 25 000.
Bëgg. Ñun Cheikh Ahmed la ñu bëgg. Waaw.
594.
Démb.
Yéen seen réseau bi baaxul.
Ñun sa jabar ji ñoo ko defar démb.
Ah, ci salon bi ngeen di defar fa ngeen nekk.
Waaw waaw, Beauty Family.
Waa Beauty Family, dégg naa moo dàq defar bopp ci àddina.
Waaw waaw.
Yéen waa Beauty Family, kon yéen yéenay salon nandite bi. Réseau bi baaxul, mais ñemal naa leen benn 25 000, mu ngi noonu. Ami ñëw na ci yow, dégg nga.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Su ma yaram ma tàng, su ma yaram daal moo tàng fu mu nekk nii. Ku ma wéy laay xaar, xaar ma ma yóbbu la wala fooy dem, fooy dem. Soo waxee nit ñi neen la dégg, waxal ndànk rek, foo jëm? Xaw ma li nga message ma. Allo? Ay waay, sa réseau ba.
Juddoo ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëf ni nga jëfe. Waaye yow kii du Ahmed Cissé, yaa mën fii te mën fële.
Kontaan naa ci yow.
Yaa fi ne, yaay sëriñu nandi tey, xale bu fi réer nga gindi ko. Yaay sëriñu nandi tey, xale bu fi réer nga gindi ko. Mani xoolal, tuubloo nga fi jigéen bu ne moom dafa génn diine l'islam, nga ni ko diine bu baax baa ngi nii. Waaye yow Ahmed Cissé, ñu jóge fa dugg ci biir sëy yi, nga ni xoolal, jigéen dangay mën lal. Waa yow Ahmed Cissé, yaa fi mën, yaa fi ne. Li neex na. Yow fu la waay woo rek yaa nga fa. Buñ duggee ci néeg ba nga def fa, nga wax fa lu rëy. Buñ demee ca diine ba nga ne ñu fa laa mënee. Waaye yow ñun suñu papa ji lan nga ñu deseel? Yaa fi mën.
Dëgg la, jërëjëf.
Yaa fi mën.
Jërëjëf. Xoolal, maa ngi dugal am su ñëwee yow nga may ko. Waaw, léegi yow mun ngaa wàcc bébé, kontaan naa ci yow. Ciao ciao.
Allo.
Am ndaw bébé, wàccal, wàccal balaa muy def biir bi. Xaaral kii wàcc am, su dul loolu duma la mun a woo.
Allo.
Am, yaa ngi may dégg bébé? Doo wàcc am ñëw.
Cheikh Ahmed.
Yaa ngi may dégg am?
Maa ngi lay dégg. 2 minutes ma jël ñaari instrument léegi ñu tàmbali.
Waaw am, boo ko defut baalu ma la ko de.
Léegi laa koy def, ñu dëbb réew mi ba mu mook.
Jeex na, jërëjëf. Waa ana Karbala Bongo? Karbala, yow ngay ñaan lion ak univers, univers toog nii di la wër nii pour teral la ci digg dëkk bi, sa rasta yu bon nga réer. Barki sëñ Babacar Sy, yow sangoo farata tey dinaa la jaxaseeg Caam Babel. Lu mu mës a wax ci yow dëgg la. Yow Karbala, lu Caam Babel mës a wax ci yow rek dëgg la.
Suba ba léegi ma di la wër, gisuma la. Mais ma nii ma ñëw.
Yaa gën yaay. Allo.
Oui, allo.
Allo, bii du numéro Cheikh Ahmed Cissé?
Moom la kay.
Ahmed Cissé.
Waaw.
Maa lay xam naa ne nag mosoo maa dégg ci way, mosoo maa gis, waaye dama lay suivre chaque jour.
Wàññil beneen téléphone bi tuuti rek. Mu ngi ñëw ci man. Wàññil beneen téléphone bi.
Tey nag dama lay
Wàññil beneen téléphone bi, s'il te plaît.
Non, du man sax, keneen ki la.
Non, na ko wàññi.
Man nag tey.
Xaaral madame, xaaral, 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 xaaral ndànk rek, xaaral, xaaral. Baal ma mu wàññi beneen téléphone, daf may déranger fii suma nopp bi, machine bi. Xaaral rek, teyel tuuti rek mu kii ko rek nga ñëw. Duma la couper. May ko ba mu wàññi ko ba mu suufee wala mu sori. Nga gis ne da ngay wax ndànk, ma dégg la ndànk, yow ñoo far. Barki Sëriñ Bamba.
Waaw, wàññi na ko. Dindi na sax volume bi. Yaa ngi may dégg, ma commencé.
Waaw.
Cheikh Ahmed Cissé, dama lay suivre chaque jour. Musuma woote nag sa live, mais dama lay suivre. Cissé Ngari, koo bokkulu yaay ku ne yow yaa ko gën yaay. Cheikh Ahmed Cissé, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Mu ne koo bokkalu yaay ku ne yow yaa ko gën yaay. Cheikh Ahmed Cissé, yaa dëkk Gàmbi te ñeme lu metti, yaa soccoo courant di yëy lañ set di waraxi puso, yaa galax ndikoo asib. Yow koo gënul yaay ku ne, koo bokkalul yaay ku ne, yow Ahmed Cissé, yow yaa ko gën yaay. Man nag duma waykat, duma géwél, waaye dinaa la way. Musuma way kenn ku dul yow ci àddina. Wayal naa la yow Cissé Ngari. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yëkkati, yal na Yàlla sa mariage bi, yal na ko Yàlla barkeel ci kattanu Yàlla suñu borom. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla bégal. Ñun ñi ñëpp yaa ngi ñuy bégal, wax dëgg neex Yàlla. Kon yal na la Yàlla bégal ci kàttanu Yàlla suñu borom. Jërëjëf, loolu laa amoon lu may wax.
Kontaan naa de madame, sa lii rëy na de.
Billaay, man mii nag wax dëgg neex Yàlla, man Karara bul maamin bul taal ba xayaa bul jéeli Maxtaar, surtout Aline Ibnu Talib ak Fatimata bint Rasul, musuma wayal kenn ku dul yow ci àddina.
Yow suma sang nga. Yow suma sang nga.
Kon Yàlla na la Yàlla yëkkati.
Amin. Yow man sa jaam laa, yow sa maama ma moom, yaa ma moom.
Yal na la Yàlla aar.
Waaw, man sa jaam laa, maa ngi nii, loo bëgg ci man rek wax ko ma def ko.
Man nag yow Man nag yow yaay sama sëy bi. Yal na la Yàlla sàmm, yal na Yàlla barkeelal sa sëy bi ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Xaaral ma ñëw enregistré sa numéro nii.
Waaw kañ, jërëjëf.
Yow dañuy buddi déggoo sax yow. Chérif Aïdara, may ma nii. Aïdara Seynabou Aïdara.
Voilà, noonu la demee.
Aïdara, yaa ma moom. Yal na sa jàmm yàgg, man yaa ma moom.
Yow tamit yal na la Yàlla jàmmal, yal na la Yàlla bégal. Lii ngay dugg nii, nga dugg si bismillah Rahmaan rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla barkeelal la ci, may la ci njaboot bi barkeel ci kàttanu Yàlla suñu borom. Gis nga, wayal naa la nag, musuma way ku dul tey.
Wallaay dëgg la.
Waa kañ, jërëjëf, merci beaucoup.
Dëgg la de. Jërëjëf.
Ok, merci, au revoir.
Ndeysaan, Chérif sëti yonantu bi moo fi jógee léegi woy ma, waaye man seen jaam laa. Waxuma la yonantu bi, waaye Seexu Tijaan jaamam laa, sëñ Babacar Sy, Baye Ñas, maam Khalifa, Alaaji Omar Ndaw, waaw, Cerno Muntaga, Seydou Nourou Taal, seen jaam laa, Seex Omarul Fuutiyu, Alaaji Abdoulaye Ñas ak mboolem njabootam, man seen jaam laa. Waxuma yonantu di, dafa diis. Yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa diis ci man. Sëtub yonantu woy ma lu rëy la.
Salaamaaleykum. Ça va?
Bien, et toi?
Ça va aussi. Maa ngi lay gis kii di la way léegi, mais jàppal ne ay dara Karara yi lay wër bari na torop. Ñu di la ko sante, di la ko gërëmee.
Dëgg la.
Man mi satu Chérif laa, sama yaay Fatmata ay dara la tudd. Di lay ñaanal lépp loo bëgg ci sa àddina, Yàlla may la ko, nga yokk ba nga yëg ko.
Am.
Yàgg naa demandé, mais tey la Doog ma doog a mën a yéeg, moom moo tax.
Amin yaa rabbi.
Mais yal na la Yàlla fay sa xol, comme ne ko kii waxee rek, yaa ngi jàppale nit ñi ci sëy yi, yaa ngi jàppale nit ñi ci fépp. Bu xam-xam taxawee nga ni falaa mëne, lu taxaw nga ni falaa mëne, te bu la neexoon du la ci fekk, te laajoo kenn dërëm. Loolu nit ku oyof moo koy def. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Man kontaan naa, Chérif, da ngeen baax te bëgg ma. Chérif yi desalu leen ma dara.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Man ay Aidara Karara rek ñoo la wër.
Wallaay dëgg la.
Looloo
Dee leen ma ñaanal gudd fan ak wér.
Incha Allah, amul benn problème.
Jërëjëf Aïdara Chérif.
Incha Allah.
Ndeysaan, Chérif la, surtout yonentu la in 9 minutes. Chérif la.
Allo.
Mu ngi nii, monito ko fi.
Allo.
Allo.
Ay waay, Cheikh Ahmed Cissé, kontaan nañ.
Waaye dëgg dëgg maa leen gën a kontaan nag, lii moom bëgg naa ngeen xam ko.
Sa taalibe yi kontaan nañ.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Am nañ jabar, takk nañ soxna.
Wallaay.
Waaw, wéef ñu nag, kontaan nañ, waaye wéef ñu Sénégal lañ nekk tamit.
Maa la gën a kontaan. Léegi yow wàccal, mayal Fadam mu ñëw, sinon duma ko mun a woo. Ma jël naa sa numéro 77 78 521 ak la ca topp.
Waaw.
Léegi mayal Fadam ñëw, yow mun nga wàcc, sinon duma jot te man duma ko mun a jot.
D'accord, kontaan nañ, jërëjëf.
Jaajëf, jërëjëf. Waa Fadam 2.
Cheikh Ahmed Cissé.
Alaaji Fadam mu baax mi.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura xewul ci barke Cheikhu Tidiane.
Chérif radiyallahu anhu wàdd kaasa nga baax lool nag.
Yow mën nga am lu ne ci àdduna.
Lu tax?
Yow mën lu nekk ci àdduna.
Lu tax?
Li tax loolu mooy Yàlla daf la may ñaari image. Mooy dafa am benn Cheikh Ahmed Cissé boo xam ne nii ci suuf. Dimbale jaam ak delloo si jaam ak teral jaam ak fekk fu ñuy toroxalee jaam mu suturaal ko te Yàlla rek tax. Loolu bokkut ak Cheikh Ahmed Cissé bi nga xam ne nii daa fekk jaam ñi di leen jàngal. Ku la gisee ci internet rek na xam ne am na beneen jikko bu bokkut ak bi nga yor, boo xam ne nii lépp lu ñuy tabb nit ci mbaax rek mu ngi ci yow.
Dëgg la.
Nga nekk nit ku baax, bokk ci askan wu baax, bokk ci askanu Cissé. Nekk doomi daara, judd ci alxuraan, ñu nampatal la ci alxuraan. Jàngale nag moo yéeme.
Dëgg
Mais damay seedeel Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad ak sénégalais yi nga xam ne nii ñooy samay nawle, moo wax ne Cheikh Ahmed Cissé mi ku baax la. Ku yërëm nit la, ku mën a dimbale doomu aadama la, ku mën a suturaal jaam la, ku mën a siggil jaam la. Soxna si Yàlla may la. Daf ma fekk France. Waaye maa ngi seedeel Yàlla suma borom ne nit ku gën nga.
Dëgg la, noo takka yow takk gi dama la ko yëgalee noonu, bés boobu la, bés bi ma la wax la.
Ku la Yàlla may relation.
Yow boo teew duñ ko takk. Fadam, dama laa bëgg. Yow dama la bëgg.
Billahi, dinaa dem, dinaa def lépp, waaye Cheikh Ahmed, dama bëgg a seedeel sénégalais yi ne nit ku baax nga, nit ku baax nga.
Dëgg la.
Nit ku baax nga, nit ku baax nga, nit ku am juddu nga. Nit ku bokk ci askan bu baax nga, nit ku foor nga.
Dëgg la.
Nit ku Yàlla yàgg teg nattu nga, nga yàgg ko muñ.
Wallaay dëgg la.
Waaw, na la nit ñi xool xam ci yow mbaax li nit ñi toppee la nii la nit ñi toppee wuñ la ngir dara lu mbaax lañ la toppee.
Dëgg la de.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, lépp lu Yàlla may góor, Yàlla suñu borom Yàlla na ko Yàlla teg sa loxo.
Amin ya rabbi.
Yàlla boo gis dara loo ragal ci barki Cheikh Tidiane.
Chérif radiyallahu anhu.
Waaye dama lay ñaan lenn ak kóllëre gi ñu Yàlla boole. Lii maa ngi la koy ñaan ak ni ma la bëggee.
Dëgg la.
Ak fi ma toll ci yow ak cofeel gi ma am ci yow.
Mooy lan?
Ma am benn xarit boo xam ne gis naa ne fan yii yaa ngi wax ci moom. Nii ma la bëggee nii, boo waxee ci moom man duma ci mën a set.
Dëgg la de.
Nii ma lay déggee nii ak ngay dégganteeg man, bu amee xew yëgal ma ko. Tey bu ñu gisee nga wax ci moom, man dootuma mën a set.
Dëgg la.
Te man bëgg naa la te mënutuma laa woon ginnaaw. Moom bëgg naa ko te mënuma ko woon ginnaaw.
Moom suma rakk la.
Waaw, te da la bëgg, daf la fonk. Man ma bëgg la, fonk la, def la sama nijaay ndax sama ndey yéen a bokk sant.
Dëgg la de.
Mu bokk ci Tafsir Abdou Cissé. Ngeen bokk Wanaar, bokk Jaamal.
Wallaay dëgg la.
Bokk fépp. Dama lay ñaan ngir jëmi Seexu Tijaani mi nga xam ne nii dese la tula dara. Sama xarit boobu di Boucher, bul waxaat ci moom, boo waxee ci moom du ma mën a xam nu may def.
Dëgg la.
Te nit ku baax la, taalibi Serigne Touba la. Lu mu am liggéey na ko, lu mu am reyante na ko ci àdduna am.
Dëgg la.
Dama lay ñaan ni ngi may delloosee di ma woo téléphone di waxtaan ak man, di ma delloosee ne ma jaaral nii, defal lii, defal lii, def ko moom.
Woo naa ko kat, woo naa ko, waaye xam nga Boucher dafa mën a fen. Ma woo ko mu fenal ma ba yónnee ma audio ndaw si. Ma mu amati ma oote Matar suba teel man xam nga.
Waaw, defal ndànk, defal ndànk.
Fadam nag doomu
ngir Yàlla gën. Waaw, non, boo waxee yow bëgguma nga wax. Li ma bëgg rek mooy.
Waa léegi fi nga bañ ma waxee du ma fa jaar, maa la ko promettre même ma wax. Dama bëgg nga xam ne Boucher suma rakk la. Te dama ko bëgg. Waaye tëbuma rek wax de, woo naa ko moom, woo naa Matar. Ñetteelu yoon bi laa door a wax. Te la may wax ca la xew rek la ak li jaaduwul.
Nangu naa ko, mais ak lépp lu mën a am.
Yaa ci wax. Barke Cheikhou Tidiane pare naa ci. Loolu kay demal tëdd na, pare naa ci man. Li ma ci naqari nag bari na, waaye noppi naa ko. Bu may dee sax duma ko wax.
Waaw, bul waxati rek Cissé Ngari, yow yaay sama nijaay te man dama laa bëgg.
Banaa ko moom kay bu ko wax ñaari yoon banaa man ma yow xam nga su ma leen ne banaa banaa.
Monsieur Ahmad, njool mi Yàlla dénk la, ndax am nga santé bu ko téye?
Fadam yow lu mu xat-xat di nga burux lu dóor ma ku. Fadam ni ngay dóoree ku ni yow boo nekkoon ci làmb ji da ngay am droit des arènes. Dégg nga sa wax ji, njool mi la Yàlla dénk ndax am nga kàttanu téye ko. Fadam loo ma Fadam loo ma xeeb.
Waaw, santé bu ko téye. Xeebu ma la, xeebu ma la si Ahmad, xeebu ma la, dama xool njool mi, natt naa ko, natt naa njool mi mu sawar lool.
Mais Fadam boo ko nattee mu sawar, man natt ma, man natt ma.
Waa, tiit naa ci sa santé de, ci xale bi tiit naa ci lool, tiit naa ci lool, tiit naa ci.
Fadam
li si xaar naa ko, xool naa ko ci côté yëpp, waaye daal.
Waa wàccal, wàccal live.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Génnal. Waaye Fadam mi tooñu ma. Dégg ngeen li mu wax. Natt ndaa njool mi mu sawar ndax am nga santé boo ko téye. Fadam yàlla nañu Yàlla at ba pare daf ma baab neexal ma ba pare door maa wax bal wàcc. Ku dagg lii def ko ci réseaux sociaux yi dinaa dagg sa lu bon. Jamila yaa ngi noonu toog di xoole.
Allô, Cheikh Ahmed.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ana ñi waxoon doo xewle, yaa xewle, dañuy duul ñoo xewle.
Dañuy duul maa xewle.
Dañuy duul ñoo xewle. Biro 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 xew na waay. Cheikh Ahmed a xew na yoo si Cheikh Ahmed o.
Waa lii séeréer la wala xaaral ma dem wax ko Jomaay, lii foog Jomaay yëg ko. Allo.
Allo.
Oui.
Cheikh Ahmed, ça va?
Ça va bien et toi?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, félicitation ci sëy bi.
Merci.
Yàlla leen Yàlla may njaboot bu barkeel.
Amin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lenn kese laa bëggoon seedeel Yàlla, seedeel ko sénégalais ñëpp ñu ko fekkee. Mooy man ba ma juddoo sama àddina ba tey, musuma gis nit ku baaxee ni yow. Xëy na ñi may déglu mënuñoo xam man la kan, mais yow xam nga man la kan. Encore xam nga fi nga ma féete. Lii may def nii du sama point fort, mënuma ko. Man Yàlla moo ma boole ak yow, ma nekk xale bu ndaw, fajuma dara, j'ai pas l'habitude di jël sama ay problème wala sama ay wax di ko wax kenn. Mais ba ma la xamee laa xam àddina. Ba ma la xamee laa la ma lu bëree bëree bëri leer sama àddina. Bi ma lay xam dama réeroon, yaa ma gindi. Teraanga bu baay di defal doom defal nga ma ko. Bu mettee dama lay dégg, bu ma la déggee soulagé wu. Bu ma defee lu dul yoon, yow yaa ci gaaw pour gindi ma. Bu ma nekkee ci lu nakari dinaa la dégg.
Yaa tax ma bàyyi lu bari. Erreur yi ma defoon yu bare bari, yaa tax ma bàyyi ko. Dama lay ñaanal ci barki Seydina Muhammad ak dëkk bu sell bii ma nekk nii. Yàlla na la Yàlla teral, Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla bu noon mën ci yow dara, Yàlla bu bët bu bon mën ci yow dara. Kuy wax ci yow daf laa xamul, mais nit gënu la. Yow ni nga placé woo ci société, yow gëdd bi la nit ñi waroon jox sax joxuñu la ko à 100%. Buñ xamoon li ngay defar ci ay nit, di ko defar ci ay jikko, wallahi azim dañuy xëy di la sant suba ba ngoon. Yàlla na la Yàlla teral. Sa jabar ji nga nekk ci yoonu takk ko, Yàlla boo ci am regret, Yàlla boo ci gis loo ragal ci barki Cheikhul Khadim. Li may wax Yàlla kese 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 laa koy seedal, ndax nii may waxee ak yow sama xol fees na fees boo xamante ni wallahi azim maa ngi tuur xéewal te tayuma ko. Yàlla na la Yàlla defal jàmm Cissé Ngaari.
Amin.
Sant naa la, gërëm naa la, ñaanal naa la. Li nga def ci man ci lu baax ak ginde bi nga ma ginde bu mettee dëgg yow laa gis. Bu ma nekkaan ci situation dëgg dëgg yow laa gis. Yow xam nga ma, du ñëpp laa mën a waxal, yow kese laa mën a waxal. Te loo ma digal ma def ko, mosoo maa digal loo xamante ni dama cee am lu ma gaañ. Yow yaa ma def nit. Li ma dund yëpp, li tax ma traversé ko ba nekk nii, yow yaa tax. Yal na la Yàlla teral ci barke Seydina Muhammad. Lii rek laa bëggoon am lu may seede, mooy amul nit ku la gën ci àddina. Ñiy wax dañoo xamul rek, waaye may leen loolu mu nekk sarax bi. Yow ki nga doon dëggantaan, e Yàlla na ump nit ñi, ndax cat baaxul. Li may wax nag dama ko seedal ñëpp, ndax dama ko seedal sama diggante ak Yàlla ba pare. Man duma wax nit lu nekk ci yow. Yàlla na la Yàlla teral. Lii kese laa amoon lu may wax sama papa
Amin amin seen, jërëjëf.
Nekka ci jàmm, ok.
Ah, baax na. Ndeysaan.
Allo.
Allo.
Allo, c'est Ahmed.
Waaw.
Su baaxee ñu dem de.
Baax na, may ma tuuti. Yéen ñi nga maanatu ki nga doon laajte, Amina la tudd, seen la sant. Ci internet la ñu xamante, sekk ay teraanga, mu doon ku baax. Su fekkoon ne suma mag la, suma rakk la, dama lay changer yow njëkk bi jox ko ko moom. Ba pare man maa fi waxoon benn njëkke laa am, génnaat naa ci, léegi du benn njëkk, parce que njëkk bi dafay maanatu attanu ko, dafa diis daal, dafa diis ci moom. Léegi yéen ñi bëgg njëkkee ba rang leen ma jël leen. Am ndaw ñëw na, am ndaw bongo.
Am Njaay, am Njaay.
Ah, am Njaay, kon du am ndaw bongo.
Déedéet, du am ndaw, am Njaay bongo la.
Ah, am Njaay bongo.
Waaw.
Oh, yow foo nekk, Kaolack wala Dakar?
Ñu ngi Dakar.
Ah, yéen mën ngeen, aay ngeen.
Yow koy taalal live bi dootoo ko defati.
Am man jikko caga laa yor, bu neexee tey ma tere la, bu naqare dem ah, am na neex de.
Maa ngi fii nii Mbuur.
Waaw.
Tey di si tëgg programme bu mag. Dama ne la nga tay la tay live bi, xam ne tay la tay, waaye suba la nettali.
Yéen sumay taalibe nag, damay dugal numéro am Njaay ni ngeen ma bëggee, wan leen ko ko mu gis ko, may leen ko 5 minutes mu daane, ngeen teral ko, man ma teral ko. Sumay taalibe, balaa moo wàcc live bi 1 million laa bëgg mu am. Yéen 7000 personnes yéen a fi nekk, kenn ku ne 5000 francs da koy ëpp. Wane leen Karbala, gisuma ko, xaw ma anamu. Am baax na, taal naa live bi na ko dal.
Madame nag, madame nu mu tudd, Cheikh Ahmed?
Miel.
Miel. Séri Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Jigéen bu amee ku ko nopp day capricieuse, moo mi ne la am na ku ko nopp, moo tax mu réew. Ne ko jëkkër jëkkër sant Cissé mbaa nga bàyyi ko xolal. Ne ko ñëppaa ko toog sa ko taña foo jëmala ngal la ko fa yaa ma leen gënal. Cheikh Ahmed ku mu doon sa jëkkër doon na mu dara, di nga añ, di nga reer te di nga ndékki, doo foge dara. Yére bu rafet Ahmed dindi jox la te naan la muñal, dàll bu rafet Ahmed dindi jox la te naan la muñal. Ey Cheikh Ahmed neexu leena. Yow ana ñu ne woon doo xewle, tey da yaa xewle. Yow ana ñu ne woon mënu ko, ñu ne woon du fi am, ba mu amee nu ñu def, ñu ne duus, ñu ne jàtt ni yasar sa yasar gam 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 gam. Eh, soo defee li la war am li la war, soo deful li la war danga na nuus.
Ni yàcc ni yasar sa yasar gan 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 gan. Cheikh Ahmed Bakel, Cheikh Ahmed jom jabari na. Ah, talibe Maam Baye Niass bi, maa ngi lay bégal. Sakal sarax wëndeel ci sa bopp, sa yaay ya liggéey lii. Ma ni bu ko bàyyi, Cheikh Ahmed, bu ko bàyyi. Soo ko bàyyee moo xale yi dañu nar ko cas. Ama Njaay wéro muy seytaane bi, yow la jox boppam, yow rek lay topp. Ma ni ñi ngay bëggali ay jaget lanu. Bilay à vie, à vie, miel ngay sayal. À vie, à vie, miel lay sayal. Ah, loolu lu ci waay man bal ba tàkk na bag bi doon xëccoo, yow lañ ko takkal. Ñëwal. Lu tax
moom la ma ko
Cheikh Ahmed Samba Jara Fall, Samba Gay la Ñas, Mam Bay Ñas, boo demee nangaan tey ma joobe la. Mam Bay Ñas, ku ko sopp daal soxol na rafet. A boo judd a boo taar bakkal doomi mbër na nduru mbër, ñu xam ni mbëray baayam. Aye yawo, Cheikh Ahmed am na jaaba, Cheikh Ahmed am na
jaaba, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed am na jaaba. Aye yawo, Cheikh Ahmed am na jaaba, Cheikh Ahmed am na jaaba, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed am na jaaba.
Waaye jëkkër bu dee jóob dee lool ndayam, ndax matu la jëkkër. Jëkkër bu dee fay dee lool ndayam, jëkkër bu dee fen dee lool ndayam, jëkkër bu dee juub seen lool ndayam. Waaye bu dul siise, bu dul siise sax bàyyil mu dem. Ne ko bu dul siise, bu dul siise sax bàyyil ndayam. Cheikh Ahmed, loo bëgg ma defal la ko, yow loo bëgg ma waxal la ko. Man su ma amoon avion tey ma may la ko, di la dawalal loo bëgg ñu dem fa. Lii solo doyul, xaw ma lu lay, lu lay, lu lay, lu lay, lu lay doy. Cheikh Ahmed.
Waaw.
Allo. Saxaar bu jubee gaar day korne, bu doyul ma dolli.
Waay waay, doy na. Dama bëgg nag.
Waaw.
Nga xam ne man mii suma bopp.
Waaw.
Def naa transaction $600 muy 300 000 francs ci yow.
Waa, déggal ma loolu.
Suma yarama tàng, ku ma woy ma teral la, ndax garmi la. Am naa juddu, am naa manoore, am naa jaloore, xam naa, am naa xam-xam, am naa wërsëg.
Barke ñoom yonent bi.
Sa numéro ngi noonu, na taalibe yëpp def. Man yónnee naa la 300 000 francs.
Waa, déggal li.
Waaw, mu ngi noonu. Soo ko jotee wax ma ko, ndax tubaab dafa bëgg seede. Te teraangay géwél.
Dëgg la.
Waaw, ku ko def Yàlla teral la. Man duma réccu teral géwél.
Waaw, loolu am na.
Fama Ñas suma doom la, moo la booleeg man.
Waaw.
Nga wéy ma lu neex te rëy nag. Est-ce que xam nga ne man ku ma wéy yokk wala xamoo loolu?
Maa la wax loolu.
Barki Sëriñ Bamba.
Loolooy dëgg.
Léegi nag man dama am ay doom yoo xam ne dama leen a bëgg, muy nandite yi.
Waaw.
Dama bëgg nga wéyal ma nandite yi, suma doom yi, ma def ci leneen nag lu uteeg li ma def ni bii maa ko moom. Wéyal ma nandite yi, su may taalibe ñu jekk jonga ma baax rafet. Wéyal ma nandite yëpp, parce que kenn du ma wéy ba leen, dama bari doom.
Képp kuy nandite yow jëlal lii. Cheikh Ahmed Bakal, Cheikh Ahmed Ba Jagore no.
Cheikh Ahmed Bakal, Cheikh Ahmed sëriñu nandite.
Sëriñu nandite soo ko amee day mel ni Cheikh Ahmed Cissé. Sakkal sara wëndeel ci sa bopp, sa yaay ya liggéey lii.
Te affaire bi nay ci la.
Képp ku baax rek da ngay baax ni bu nga man bii day simis. Cheikh Ahmed mu baax mi am njaay dee moo lay wayal.
Cheikh Ahmed mu baax mi am njaay de moo lay wayal.
Cheikh Ahmed, Fama Niass moom ma fi yónni ne naa la gërëm.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma jaar ca biir kër ga di la sànni gërëm. Mame Baye Niass da laa gërëm. Nandite yi dañ laa gërëm. Te doom du na yem gërëm ca biir kër ga.
Kenn du ko yërëm.
Bakkal doomi mbër nanduru mbër ma xam ni mbëray baayam.
Yaay Sa Thiès daa nuru mbër du ba leesay baayam.
Loo bëgg ma tudd ko dama ni loo bëgg ma waxal la ko yow Cheikh Ahmed. Bakkal Cheikh Ahmed jam jabari na.
Cheikh Ahmed Bakal Cheikh Ahmed jom
Cheikh Ahmed risque yi yàgg na.
Yaay seen baay ci ndaanaan, yaay seen baay ci Pastef, yaay seen baay ci lépp, yow yaa di ndaanaan.
Yow yaa di ndaanaan.
Bakar moo di ndaanaan.
Cheikh Ahmed, yow yaa di ndaanaan.
Cheikh Ahmed, pourquoi ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Comment dire ça? Aujourd'hui tu es là. Yow ngay def lu baax, kenn du ko wax, pourquoi ça?
Eh, pourquoi ça?
Ahmed,
qu'est-ce que c'est que ça? Comment dire ça? Nga def lu baax te kenn du